Lamb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Dama dem Europe fekk jot mu jëndal ma billet, jox ma xaalis bëri, ne ma bàyyi sa kër. Déggoo ma de. Waaw. Mu ne ma bàyyi sa kër. Waaw. Démb mu yónni nit jox ko ay billet yu bëri, xaalis bëri.
Mais ñëw ci combat bi.
Mais
Ni nga bëree
na ko Yàlla fay.
Ami, ni nga bëree, mais ni nga bëree, ni nga bëree, mais Modou.
Boo xewlee ñëpp ñëw teewal la. Tey ñii samay frère lañ, comme may wax, Parcelles on est une famille. Tey ay papis ñëpp dajaloo, Modou ñëpp ñëw, donc dañuy ñaan rek cat féex lu ñu ca kaw ca kanam, incha Allah.
Tey journée bi am nga ci satisfaction par rapport, ndax gis nañ ni donte ay espoir ñoo ciy bëre, mais combat bi fees na, ndax Franc ak Bombardier ñu bari dañ doon combat bi neexul, mais gis nga stade bi, jeunesse bi ni ñu.
Waaw, comme lu may à chaque fois, Franc nekkul Bombardier la war a bëreel. Bu ñu waxantee dëgg, léegi ñu war a bëreeg moom nañ bëreeg moom. Bu ñu bëggee combat yoo xamante ne ni stade bi day fees bay tuuru, ñu war a bëre nañu bëre seen biir.
Comme ñan?
Franc am na am na instant ba ñu koy waxal.
Franc, Alioune Seye.
Ah non, man Franc bu paree ñu xool keneen ku muy bëreel, ñu jox ko avance mu bëre. Moo ku moo keneen rek.
Pare nga pour jox ko beneen avance.
Incha Allah.
Mais tey noo dunda tey stade bi ni mu mel, combat yi ni mu neexee ak amateur yi tey, loo leen di wax?
Non, di kontaan rek, di kontaan comme li may à chaque fois. Lamb suñu sport national la, nañ ko fonk, professionnaliser ko, yóbbu ko ci beneen niveau.
Am na solo.
Kontaan naa trop.
Jaajëf.
Babacar Bamba Dia.
Yàlla na Yàlla fay.
Papis.
Fatma, maa ngi lay delloo ziar.
Nan nga dundee làmb ji ba pare?
Kontaan rek, am nañ tuuti contentement, amuñ tuuti contentement, parce que dañu am suñu mbër yoo xam dañu ñàkk, xam nga, di leen encouragé waat bu baax, di leen félicité, xam nga, ku ci mel ni Talfa, xam nga, Caatu Piol, xam nga, ñu ngi leen di encouragé.
Léegi en parlant de Talfa, tey ni mu bëree ak Youssou Ndour, nan nga ko gis?
Dara defet moo ñëw rek te gis nga loxoom dafa sumeeku, il paraît que, xam nga, ci biir combat bi loxoom dafa sumeeku, munoon na arrière, mais am na ñoo xamante ne mooy loolu, dafa mel ni Modou rek, xam naa, xam nga. Mais bon, ñu ngi leen di encouragé bu baax, di leen wax ñu gën a jàpp, ay xale lañ, seen première défaite ak yooyu, xam nga, di encouragé suñu grand Bombardier, xam nga, di ko ñaanal jàmm, xam nga, parce que li mu war a def yëpp def na ko. Guleet gàcce ngalaama, xam nga, Franc daan ko du dara ci moom quoi, di ko ñaanal jàmm moom tamit ak famille yëpp, di félicité Franc.
Wax nga ko, Franc dafa jël Bombardier, ñu ne du làmb, war naa jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay moromam, loolu nan nga koy gis?
Waaw, mais parce que loolu moom yàgg na ci làmb. Bombardier ñi mujjee bëreel ñëpp, bi ñu ko jëlee dañ naan du làmb esal ma la, parce que fi mu toll ci làmb la, mais ñooñu bu ñu ko jëlul du bëre. Kan lay bëreel? Kan lay bëreel? Day dem bëre waat ak ñoom Balla Gaye wala ñoom Eumeu Sène wala nii? Non, faa mu bëreeg booy may leen chance, loolu rek la fi dese, loolu kese la.
Gis nañ Franc dafa am combat boo xamante ne dañ ko ko doon wax, muy moom ak Reug Reug, adduna bi ñëpp taxaw ne pour kar Reug Reug moo tax mu jël Franc. Est-ce que tey Franc ak Reug Reug ñor na?
Reug Reug dañ koy ñaanal jàmm parce que fa nekk ci ay contrat. Reug Reug rek nekkul comme adversaire Franc ci làmb, du Reug Reug rek. Franc bi muy tax ngemb, Reug Reug rek taxu koo jóg. Reug Reug bi muy tax ngemb, Franc rek taxu koo jóg. Bu leen làmb boolee dinañu bëree. Ñu gars yi seen bëgg-bëgg la ñu am rek, mais liy xew suba Yàlla moo ko xam. Reug Reug mi ngi ci yoonam, mi ngi bay waaram. Franc mi ngi ci yoonam, mi ngi bay waaram. Nañ dem ba ci kanam, bu leen làmb bëre boolee ñu bëre rek, après mu jeex.
Gis nañ Alioune Seye 2 teg nënd, ñu ne Alioune Seye 2 ak Franc combat la, Franc mënul bañ Alioune Seye 2, loolu nag.
Franc moo yor, mooy choisir, mais Alioune Seye 2 buñ duggee ci kaaru làmb kenn mënatu ko bañ, même bu dul tay sax peut-être gëjoon bëre la, mais Alioune Seye 2 kenn mënu ko bañ ci làmb. Dama ko xam bu baax, ndaanaan la, kenn mënu koo bañ ci làmb. Est-ce que yaa ngi dégg? Donc fiñ toll ni moom ñun tëgguñu, promoteur yi ñooy tëgg, ñooy xool lu neex ñu tëgg ko, buñ ko tëggee baax na yee.
Beneen bi mooy dafa am combat boo xamante ni mënul ñàkk, ndax yow moom mooy loolu, combat boo xamante ne dafa nekk suñu kanam.
Mu nekk dimanche, Eumeu Sène ak Sa Thiès, nan nga gisee combat?
Combat bu neex mooy li ma wax sànq rek. Sa Thiès su bëggee am dara si Eumeu Sène, na ko respecté tuuti rek, mais bu ñëwee ne da ko fiy jëlee, Eumeu Sène jëlee ko fi, parce que du magu kenn. Eumeu Sène du magu kenn, déedéet, du magu kenn, déedéet.
Noo leen gisee?
Macha Allah, ñoom ñaar ñëpp. Sa Thiès moom ku ko xam xam ne athlète la quoi. Man yàgg naa ko xam depuis, parce que olympique lañ doon nekk. Macha Allah, jàmbaar la. Esan ma la dañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal Eumeu Sène. Mais daal lu ma koy wax man mooy bu mu xeeb Eumeu Sène, na ko jox cër bu ndaw su bëggee am dara. Su ko joxul cër rek, mën na am lu ko bett.
Sa Thiès li muy bëri arrangé na Eumeu Sène.
Waaw, moo tax man la bu ko joxee tuuti cër, yaakaar Eumeu Sène mën naa tas. Waaw, mais bu ñëwee da ko fi jëlee moom, mën na faa jógee.
Mën naa gaaw.
Waaw.
Kan moo war a diriger?
Ah?
Kan moo war a diriger ci combat bi?
Moo war a diriger? Ku njëkk a gis buntu rek, ku njëkk a gis buntu, ku njëkk a gis buntu rek mën ngaa diriger. Ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañ.
Ci côté Eumeu Sène, gis nañ ko gëj naa bëre adversaire bu xaw a ku mu xaw a mag tuuti par rapport ak ñeneen ñi. Tey bëreeg Sa Thiès, Eumeu Sène nan la war a def, nan la war a bëre?
Eumeu Sène bëre nag adversaire bu nekk, buy xaar, buy attaqué, kuy daje, ku muy dajel, bëre nag ku nekk. Dootuñu ko wax lu muy bëre. Eumeu Sène tey jii bu la rusul woon ngeen seq ko, boo ñëwee toog waxtaan ak moom, mu wax la lu muy bëree combat bi, parce que toll na foofu ci làmb.
Maa ngi sant.
Dag maa waxoon ni Franc day daan Bombardier, loolu foo ko tegoon?
Amoon yaakaar rek, xam ne Franc xale la te moo mën, moo ëpp doole. Ñu jàpp ne su taxaw Bombardier du doy, wax dëgg Yàlla, te noonu la demee. Non, amoon na si yaakaar.
Combat bi da nga ma waxoon jël am na ba pare. Jël am na ba pare bi, da nga jàppoon ne combat Bombardier mënu ko def.
Non, mënu ko woon dëpp, parce que man maag Franc dégg na waxtaan nañ téléphone tey suba, dem naa këram, xool naa ko, xam naa lu mu capable. Maam wax nan moo war mën tey lu mën a xew, ndam day am, waaw.
Youssou Ndour Talfa, noo gisee combat?
Combat bu neex la, mu ne ko ñaari xale, Yàlla may na Youssou Ndour. Talfa yàqul dara si carrière am, day préparé waat rek dem defaraat ba ma combat, Yàlla may ko ndam.
Sëñ Mor moo daan indi Youssou Ndour, tey gisuñu ko. Côté parcelle gi mu dëkk moom moo tax mu neutre ci combat bi wala?
Waaw, loolu tamit génn si, parce que xam nga man doom parcelle la, parcelle laa juddoo, fa laa màggal, moom it parcelle laa ko amee. Te jot na nag ma ñibbi sama gox, dem teewal sama waa gox, parce que defal naa goxu jàmbur lu ne, defal naa mbër nekk si àll bi lu ne. Jot na nag ma ñibbi sama gox nag.
Kon mën nañoo wax ni parcelle bu doon bëree Géejawaay, parcelle ngay ñaanal.
Non, mbër bu dëkk parcelle te sant yoon woo ma sa bis du ma ñëw, parce que man nag ñàkk ma fula. Bépp mbër moom parcelle nga dëkk am sa bis woo ma du ma si ñëw. Mbër bu dëkk Géejawaay buy bëri waa parcelle, su ma woowee si bésam damay ñëw. Man fay ma lu ma jaral rek, man damay liggéey.
Mais sëñ Mor, tey fi nga taxaw nii ci arène bi nii, dimanche ci kàttanu Yàlla, diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, combat bi fan la toll ak loo ci gis?
Waaw, Sa Thiès Eumeu Sène, que le meilleur gagne. Am naa si mbër bu may ñaanal.
Ci ñaari mbër yi.
Ci ñaari mbër yi, maa ngi ñaan Yàlla may ko ndam.
Fan la féete, Pikine wala Guédiawaye?
Yéen bàyyi ma noppi rek, mais am naa mbër bu may ñaanal, diggante nañ, waxtaan nañ si dernière minute yi, jubóo nañ.
Dernier réglage.
Waaw, dernier réglage yi jubóo nañ.
Jàpp nga ne bu ñëwee dina am ndam fii ci arène bi?
Incha Allah rabbi, waaw, dina am ndam. Defal naa ko li mu ko def rek, donte nag la 5 bi du ma fekk ndax damay voyager, mais incha Allah rabbi dina am ndam.
Mais tey ñenn ñuy wax naan combat bi mën na gaaw, jàpp nga ne combat bu war a gaaw la wala?
Xefe xippi la kay. Ñaari xale la, ñaari xale la ak mag. Sa Thiès at bi bu sulee kenn mënu ko tee dem, te Eumeu Sène jom lay bëre, day riposté.
Dina gaaw combat bi?
Ah waaw, day gaaw.
2 minutes.
Buñ jàppatee mu jeex. Jàpp nan yaram la ànd rek.
Mais dañuy gis Sa Thiès ay combat am du mat sax 2 minutes, wala su matee 2 minutes ci lay yem.
Kii def si si ngembam lu zone.
Mën na bëre combat à Waaw.
Koo koy daan.
Kii indi ngemb lu zone mooy daan.
Ngembam ki si def lu zone.
Waaw.
Kii def si ngembam lu zone.
Tojtal tojtal bu zone.
Koo koy daan.
Ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Incha Allah rabbi.
Mënu am door mu daanu.
Non, door mu daan du sam.
Jàpp bëre mooy.
Jàpp bëre si bëre lay jeexee.
Ci bëre lay jeexee.
Waaw, si bëre lay jeexee.
Kon rendez-vous dimanche incha Allah.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelle, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa ne la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.